Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci fàttaliwaat waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci sunu téere bii di Riyaadu Saalihiin. Mu mel ne ñu ngi tolloon ci buntub doyloo li la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox ak fegu, te mooy seexlu lépp loo xam ne rek warees na koo seexlu, waaye ak diggu doomu itam ci dund, waaye ak dépassé sa alal ci yoonu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, waaye ak di ŋàññ lool itam di laaj nit ñi alal te fekk amoo ci lor, maanaam di laaj nit ñi alal te fekk loruwoo ci. Kon bunt boobu moom la ñuy tàmbali tey. Sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ne bépp daaba boo xam ne mi ngi ci kaw suuf si rek, sunu borom subhanahu wa taala moo warlu wërsëgam, donte waru ko moom Yàlla, waaye moo warlu wërsëgam. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Ba tey sunu borom subhanahu wa taala di wax ci suratul Baqara ba tey mu ne bu ngeen dee jël seen alal di ko def ci yoon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, na ngeen koy jox ñi nga xam ne maanaam jamono daf leen a jàpp ba mënuñoo fàggu yenn fàggu tey fi jamono ji, maanaam yi nga xam ne maanaam jamono gàllankoor na leen ba mënuñoo fàggu ba am lu leen doy, waaye ñu bëgg Yàlla lañ akub yonenteem, te mooy waa ahlu sufa rek. Nga xam ne nee na waaye teewul li ñuy ñàkk-ñàkk teewul dañoo doylu lool ba ku réere seen mbir sax boo leen gisee da nga yaakaar ne ay woomal lañu, waaye way woomal lañu. La ko waral mooy wattandiku gu ñuy wattandiku rek ak seexlu lépp lu mat a seexlu ak bàyyee seen bopp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne duñu laaj nit ki ci ak xuuxle, maanaam duñu laaj nit ci di ko forcer, di ko laaj, di laaj nit ñi seen alal, di laaj nit ñi seen alal. Suñu borom ne bu ngeen dee joxe kon dee leen nemmiku ñooñi nga xam ne dañoo ñàkk ba pare doylu, maanaam fegu, duñ laaj nit ñi, duñ sonal kenn. Mu waxaat itam ne ci ba muy tagg ibaadu rahman ne gaa yooyu de buñ dee dundale, maanaam loo xam ne farata la ci ñoom, lu ci mel ne dund bu ñuy joxe seen kër, nee na duñ ca ëppal te it waaye duñu ngottal, dañuy xool rek lu diggu doomu ñu def loola. Walladina ida anfaqu lam yusrifu walam yaqturu, bu dee warsu mooy jàng walam yuqtiru wa kaana bayna dalika xawaama. Kon suñu borom bëggul kuy yàq, waaye bëggul itam ku ngott. Lim bëgg rek mooy ku nekk ci diggante bi. Ba tey mu waxaat itam ne man de binduma leen yéen jinne yi ak nit ñi, binduma leen lu dul ngeen may jaamu, te it sàquuma ci yéen wërsëg wala loo xam ne da ngeen ma koy jox. Maanaam bind gi ma leen bind nekkul ne daf maa amal intérêt ba tax may sàkku ci yéen wërsëg gu ngeen may jox wala lu ngeen wala lekk gu ngeen may jox, déedéet. Li tax ma bind leen mooy ngeen may jaamu. Ab sang akub jaam day faral di dañuy faral di def bu jaam bi am, bu sang bi amee ab jaam di am lu muy jël ci moom. Suñ boroom nag ne man jinne yi ak nit ñi binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma, ñu jaamu rek la soxla ci ñoom. Kon loolu ay aayaat la yum jiitaloon ci bunt bi. Su ko defee xaddis yi nag bari na xaddis yu ci mën a dugg, rawatina ñaari bunt yi nga xam ne weesu woon nañ ko, waaye am na yeneen xaddis itam yoo xam ne moom lay bëgg indi ci bunt bi, yoo xam ne itam manees na ko cee boole ak xaddis yi ñu weesu woon ci ñaari bunt yee. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na laysa al ghina An kasrati al arad walakin al ghina ghina nafs. Mu ne ku woomal dëgg-dëgg de nekkul mooy koo xam ne dafa bari rek alal, alal ju bari nekk ci moom, kooku doonul aji woomal dëgg-dëgg. Ki woomal dëgg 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 mooy koo xam ne lu mu am rek mu doy ko, lu mu am rek mu doy ko. Ba tey jële nañ ci Abdullah ibnu Amr radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: qad aflaha man aslama wa ruziqa kafaafan wa qannaahu llahu bima ata. Mu ne ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam doon ab jullit ba pare sunu borom wërsëgal ko wërsëg wu yam, maanaam loo xam ne doy na ko rek, ëppul ba ku ne naan alalam ji, waaye néewul tamit ba ku naan ba bañ boole ko ci way ñàkk ñi, waaye teewul mu doyloo loolee nga xam ne moom la ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne def na loolu de na xam ne texe na. Kon doylu lu ama am solo la. Ba tey jëlee nañ ci Hakim ibnu Izam radiyallahu taala anhu, mu ne bis dama masa laaj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dara ci xaalis, mu jox ma, ma dellu laajaat ko mu jox ma, ma dellu laajaat ko mu jox ma. Mu ne ma: yaa Hakim nag, kaay ma yee la. Ne ko xamal ne alali àdduna ji de lu neex la waaye lu nëx la. Te it képp koo xam ne yaa ngi koy jël ci ak foqale, xamal ne suñu borom subhanahu wa taala du ca, wala bokk képp koo xam ne yaa ngi koy jël ci teeyu bakkan, maanaam lu ñu la ci jox rek mu doy la, lu ñu la ci jox rek nga doyloo ko, nee na loolu suñu borom subhanahu wa taala dina la ci defal barke. Waaye képp koo xam ne nag da ngay nangu alalu àdduna ji ànd ko foqale, lu ñu la jox rek nga xeeb ko di yóotu leneen, nee na loolu suñu borom subhanahu wa taala du la ca defal barke. Te it da ngay mel ne koo xam ne dafay lekk te du regg, da ngay mel ne kuy lekk te du regg. Kon yeewul ci alali àdduna. Daan ne ko wal yaddul ulya xayrun minal yaddi sufla, loxo bi nga xam ne moo féete kaw te mooy loxo bi joxe rek moo gën loxo bi laaj, moo gën loxo bi laaj. Daan ne ko Hakim, yeewul ci àdduna, kon yeewul itam ci alali àdduna yi nga xam ne yaa ngi koy laaj. Bi mu waxee loolu, Hakim tamit daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, walladi baxasaka bil xaq laa arza'u ahadan ba'daka shay'an. Maa ngi lay waatal ci ne ci Yàlla mi nga xam ne moo la yónni dëgg, Yàlla mi nga xam ne moo la yónni, maa ngi lay waatal ne duutuma laajati kenn alal, duutuma laajati kenn alal ba keroog may génn àdduna. Noonu mu ko waxee nag, noonu la ko defee moom Hakim moom nga xam ne bi fi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jógee sax, Abu Bakrin radiyallahu taala anhu woo na ko di ko jox àqam ci li nga xam ne moom la ñuy jox ci bay, moom la ñuy joxe ci baytul maal, waaye dafa bañ, nanguwu ko. Sidna Omar moom it bi mu ñëwee, bi nga xam ne Abu Bakar génn àdduna ba Sidna Omar toog xalifa jullit ñi, moom it woo na ko doon ko jox li nga xam ne moom la yayoo, waaye dafa bañ ngir rek la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko duutuma laajati kenn. Waaye Omar dafa doonoon ku bëgg dëgg, moom dafa woo mboolem jullit ñëpp ne leen: dama bëgg ngeen seede ne Hakim mi kat xañuma ko àqam, maa ngi koy jox li nga xam ne moom la yeyoo te Yàlla jox ko ko, waaye nee na du ko jël. Nga xam ne moom Hakim noonu la dundee ba keroog ba muy faatu, musta laajaat kenn dara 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 dara. Nga xam ne kon jëfe na lam waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lam kóllërante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey jële nañ ci Abi Burda, mu jële ci Abi Musa al Ashari radiyallahu taala anhu, mu ne bis dañoo mas a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xare. Nee na booba war nañoo mat lu toll ci 6 nit. Nee na booba genn gileem rek lañ amoon. Nee na dañ ko daan awante. Nee na dañuy dox ba mu yàgg sax, nee na da ngay gis ñoo xam ne seen tànk yi dañ mujjee sew a sew a sew ngir rek dox bu metti bi. Nee na moom sax ay wexam dafa mujjoon damm, dafa mujjoon damm. Nee na am ci ñoo xam ne ay sagar la ñuy jël di ko takk seen tànk yi, seen ndëggu yi ngir mën a dox. Ba tax na xare boobu sax dañ koo tuddee xaswatu zaati riqa, maanaam xareb boroomi sagar, ngir rek loolu nga xam ne nekkoon nañ ko doon ko def, muy sagar yooyu ñu jëloon doon ko def ci seen tànk yi ngir ak ñàkk. Abu Burda nee na nag bi nga xamee ne Abu Musa nettali na lii, daf koo nettali nag ba noppi mel ne nag lu ko xaw a metti, ndax dafa mel ne nee na daf koo jàppe jëf ju baax ju mu def ba pare di ko siiwal, jëf ju baax ju mu def ba noppi di ko siiwal. Kon foofu di nga ci déggee itam ne Jamono jooja waaye jamono yu ñàkk lañ woon ñoom saxaaba yi, waaye teewul woon ñu doyloo. Waaye di nga ci gisee itam moom Sayyidina Abi Musa mi, gis nga ni mu bañee siiwal loo xam ne daf ko def muy lu baax ba noppi mu di ko wax, ba noppi mu di ko wax. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Amru bnu Tagliba, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf koo joxoon, wala boog dañ koo joxoon alal, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax mu doon séddale loo xam ne dafa bokk ci xare, xëy na lu kii lu waaye daal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na joxe alal. Waaye ba muy joxe nag dafa am ñoo xam ne daf leen a jox, am ñoo xam ne nag joxu leen. Ña nga xam ne nag joxu leen di ñaxtu di yedd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déggee nag daa di woote ñu ñëw, mu daal di taxaw xutba leen, sant Yàlla, tagg Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, daan ne ginnaaw lool nag maa ngi leen di waatal ne man de dinaa jox waajoo xam ne, wala boog dinaa jox nit bàyyi nit, te fekk ki nga xam ne moom laa bàyyi moom laa gën a bëgg sax ci ki ma jox. Ki nga xam ne moom laa bàyyi moom laa gën a bëgg ci ki ma jox. Daan ne man ni may joxe nit ñi damay xool kenn ku nekk rek xolam ni mu toll ci am amub àdduna ak alalu àdduna, ndax am na ci ñoo xam ne dañoo fuqle, dañoo saalit, buñ gisee alal dañuy saalit. Ngir ñu mën a seral seen xol nag ñooñu mooy nga jox leen. Waaye am na ci ñoo xam ne nag ñoom seen xol suñu borom subhaanahu wa taala daf cee def ak doylu, def ci itam aw yiw, nga xam ne ñoom alalu àdduna jiitalu leen, luñ ci am rek baax na. Bi mu waxee loolu nag daan ne Amru bnu Taxliba mi ci la bokk. Amru bnu Taxliba nee na waat naa ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ne baat boobu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel rek moo ma gënal àdduna ak li ci biiram. Te mooy wane gi mu wane ne man ku doylu laa, waaye tamit sama xol aw yiw rek a ci nekk. Nee na loolu moo ma gënal àdduna ak li ci biiram. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Hakim Ibnu Izam radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bi nga xam ne moo kawe moo gën loxo bi nga xam ne moo suufe. Maanaam li ñu weesu woon léegi rek, maanaam kiy joxe rek moo gën kiy nangu. Daan ne wabda bi man taxulu, maanaam bu fekkente ne dem nga bay joxe alal itam, maanaam di saraxe wala ngay def aw yiw, nee na nanga ko tàmbali ci sa njaboot, nanga ko tàmbali ci sa njaboot. Su ko defee sarax yi nag, sarax bi ci gën mooy sarax boo xam ne fekk na yow ci sa bopp aajo woo ko, maanaam sarax boo xam ne yow sa waa kër ñoom loru wuñ ci, nga door ko saraxe. Nit ki du fekk waa këram loru muy jël loola di ko joxe. Maanaam bala ngaa saraxe da ngay xool sa waa kër ba noppi ba xam loru nañ wala loru wuñ, buñ loroo nga jox leen ko mu doon ab sarax ci yow ba tey. Bu fekkente ne loru wuñ nag, bu boobaa mën ngaa door a génnee sarax boobu jox keneen. Mu ne nag képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo feglu, maanaam di seexlu lépp loo xam ne lu bon la ak lu ñu war a seexlu, nee na suñu Boroom subhaanahu wa taala dina la may nga mën a seexlu. Képp koo xam ne tamit yaa ngi sàkku di doylu, maanaam di jéem a doylu, suñu Boroom subhaanahu wa taala dina la dimbali ba nga doon ko doylu. Hadis boobu muttafaqun alayhi la ba tey. Ba tey jëlee nañ ci Abi Sufyaan radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu leen di laaj nit ñi laaj gu metti, bu leen di laaj nit ñi laaj gu metti. Daal ne maa ngi giñ ci Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala ne
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
képp koo xam ne laaj na ma
Dara du leen raw ci suñu vidéo.
ba ma jox ko te loolee ma ko jox bàyyi ko ci man seddul sama xol,
Ngir ngeen di mën di
Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala du ca def barke. Maanaam képp ko xam ne laaj na ma ma jox la te li ma la jox sama xol seddu ci, sunu Boroom subhanahu wa taala du ca def barke. Kon dee leen moytundiku laaj, ndax man ngaa laaj nit mu jox la te xolam seddu ci, ñàkk xolam googee ca ñàkk xolam sedd seddu ca mën naa tax lam la jox du am barke, mën naa tax lam la jox du am barke.
Ba tey jël nañ ci Abi Abdurahman Awf radiyallahu taala anhu, mu ne dañoo masoon a toog ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Booba fekk na ñu mat 9 wala 8 wala 7 ci ay nit. Nee na bi ñu toogee ba mu yàgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne: ndax du ngeen jaayante ak man? Nee na ñu ne ko: ñun kat bàyyi jaayante woon nañ ak yow. Nee na mu dellu baamuwaat daan ne: ndax du ngeen jaayantewaat ak man? Nee na ñoom ñëpp ñu tàllal seen loxo ne ko: jaayante nañ ak yow, waaye nag wax ñu ci lan la ñuy jaayante ak yow, ci lan la ñuy jaayante ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: li ma bëgg ngeen jaayante ak man mooy ngeen jaayante ak man ci di jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala te bañ koo boole ak dara, waaye tey julli julli yi juróom, waaye tey topp Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bi mu waxee loolu nag daal cay teg ne: wala tasalu nnaasa shay'an, maanaam daf ko wax waxinu suufe, daan ne waaye nag na ngeen moytandiku di laaj nit ñi, na ngeen moytandiku di laaj nit ñi. Noonu la ko waxee. Nga xam ne kon loolu dafay wane fonk gu mu fonk ñàkk a laaj moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bi mu leen di wax lee daf leen ko wax ca kaw, waaye bi mu ñëwee ci ne bu leen laaj nit ñi nag da leen ko wax ci suuf ne leen na ngeen moytu nag di laaj nit ñi. Abi Abdurahman moomu nee na ginnaaw bi nga xamee ne ñoom jaayante nañu ak loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na am na ci ñoom ñoo xam ne ñu bokkoon ci jaayante googu, nee na gis na ci ñoo xam ne ab seenu yar sax bu rotee du ñu wax nit jot li ma yar bi, ngir rek jaayante gi nga xam ne moom lañ jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñàkk a laaj nit ñi dara, ci ñàkk a laaj nit ñi dara. Ba tey jël nañ ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen moytuwul di laaj nit ñi de, képp koo xam ne maanaam dafay continuer rek di laaj nit ñi te amu ca aajo wala boog te loruwu ca, ndax laaj dafa neex, ngay laaj ñu lay jox rek, ngay laaj ñu lay jox rek. Nee na bu ngeen moytuwul loola de ba génn àdduna ba ñëw ci kanamu Yàlla, bu ngeen moytuwul bu ngeen di dekki seen kanam gi wala seen kanam yi du am yàpp, maanaam yàqub kese rek lay doon. Ñi nga xam ne dañuy laaj te laaj gi loruwuñ ci, dañoo xam ne laaj dafa neex rek, ñuy laaj ñu leen di jox rek ñuy dajale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu buñ ko bàyyiwul ba faatu, buñ dekkee ëllëg fa kanam Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, seen xar kanam yi ab kaang rek lay doon, waaye du am yàpp, maanaam yàpp du ci ne, kaangu kese la ñuy dekki waale. Kon laaj te loru woo ci musiba la, yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo bañoon lool. Ba tey jëlee nañ ci Ibnu Umar moom radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, fekk boobu mi ngi ci kaw minbar bi, nee na boobu dafa doon waxtaane ci sarax, maanaam saraxe te Yàlla tax, ak itam di seexlu lépp loo xam ne mënees na koo seexlu, waaye ak di wattandiku laaj itam nit ñi. Nee na bokk na ci lam wax ne al yadul ulya xayrun min al yaddi sufla, maanaam loxo bi nga xam ne mooy joxe te mooy loxo bi kawe rek moo gën loxo bi nga xam ne moo nekk ci suuf di nangu, moo loxo bi nga xam ne moo nekk ci suuf di nangu. Daal di koy firi daan ne wal yadul ulya hiya al munfiqa, maanaam ki nga xam ne mooy joxe, maanaam mooy dépenser, mooy saraxe. Ki nga xam ne nag mooy asufla mooy ki nga xam ne mooy nangu wala ki nga xam ne mooy laaj nit ñi alal te lorowu ci. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man sa'ala nnaasa takathuran fa innama yasalu jamran, maanaam képp koo xam ne yaa ngi laaj nit ñi te loru wëralu ko ngir dajale rek ñu lay jox ngay denc rek, loolu rek nga ci jublu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xamal ne yaa ngi mel ne kuy nangu ay xali sawara, yaa ngi mel ne kuy nangu ay xali sawara. Daan ne nag bu la neexee nga néewal ko, bu la neexee itam nga baril ko, waaye jàppal ne daal yow mi nga xam ne yaa ngi laaj alali nit ñi te loru woo ci, da nga xam ne laaj dafa neex rek ñu lay jox ngay denc, nee na yaa ngi mel ne kuy laaj ay xali sawara, yaa ngi mel ne kuy laaj ay xali sawara. Kon nag yaay xool Wallahu alam. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Su ko defee xam naa kon mu tombeek fi ñuy yëkkatee jataay bi, di leen jox dig daje ci beneen altina incha allah ci sunu téere bi. Bunt bi jeexul, dañuy yam foofu ba beneen yoon incha allah ñu àggale li des ci bunt bi. Jërë ngeen.